Salaamaaleykum mbokk mi, ñi ngi sàkku ci nga abonné gratuitement ci seen seenu diine bii di Soppey Oustaz yi. Ngir nga abonné yomb na, comme ni nga ko gisee ci vidéo bi rek, noonu lañ koy defee. Da ngay bës bouton bu xonk bi ñu bind abonné te mu nekk ci sa ndeyjoor. Sotti na. Su ko defee am na ñetti cloche yu daal di génn, nga daal di bës bi ci kaw. Su ko defee loolu mooy tax saa bu ñu dugalee vidéo bu bees rek nga daal di jot notification bu la koy xamal. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ngi jël sunu baaraam teg ko fi nu ko tegoon démb, te mooy duggoon ci taaddudu zawjaat, li ñu tuddee polygamie, te mooy denc ci ay soxna lu ëpp kenn, te su baree ba bari it yem ci ñeent. Waxoon nañ ci biir yi weesu ne bu kenn jàpp ne lislaam moo ko amal, da ko fee fekk xeet yi jiitu woon doon ko def, arab yi ak africain yi ñépp doon ko def. Bi mu ñëwee mu xam ne baax na, moom lislaam complexé wul, mu jël ko defar ko, ndax lépp luy xew ci penc mi noonu la ciy def. Moom lislaam bu daan ñëw, bu ñëwee day gis yi ci nekk, buñ ko exposé ya ca baax da koy jël, waaye léeg-léeg mu jël lu baax loo xam ne nit ñi ñoom ñi leen di yar ñoo leen di yar, wan leen ne baaxul, ba pare jox leen lunette yuñ koy xoole, te bët yu lëndëm lunette ay tax nga mën a xool. Sunu mbokk ma Oustaz Alioune Guèye ci cene bi moo nu ko daan wax. Mu tax lunette yi ngay xoole ay correction lay doon, professeur wala yu ni demee. Su fekkee docteur bi joxu la ko ginnaaw bi mu nattee say bët, li ngay xool du bokk ak li nga bëgg xool wala li ngay gis. Waaye ku jëloon lunette yu leer takk leen tiim li Yàlla def ci polygamie, yonent ba alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, sunu mag ñi appliqué ko ci pénc mi, da nga ci bàyyi xel bu baax a baax, te yëg ne bu lislaam ñëwee, bu xamoon ne day lor jigéen du ko def, bu xamoon ne day lor góor du ko def, bu xamoon ne day yàq pénc mi du ko def. Mu gis ko, récupérer ko, defar ko. Waaye nag loolu sunu borom waxoon ba tey moo fi am rek: fankihu maa taaba, maa taaba. Ñaare am na ñetti ñoo xam ne boo leen boole woon ci kër ba addunay tukki, doo dégg ñol-ñol, doo dégg jàppal bàyyil, te xale yi kenn néeg bu leen neex dugg muy seen néegi tànt. Waaye boo fi bàyyee maa taaba lakum nag, tabaarakallaahu, ñol-ñol rekk lay jur, ñuy sottante ndox yu tàng, di wujj, di liggéeyante, di jabarante, di joxorante, di la jox ay noob ak ay wooj ak ay tabaarkalla wékk naa ko. Mbokk yi, bu ñu delloo ci wàllu xam-xam, gëstu lu tax lislaam fekk fi polygamie te xeexu ko, xanaa di ko defar, di ko limité, di ko jubbanti. Lu tax yooyu aka bari, aka bari, bari nañu ba lim ko du xej ci jataay bu mel ni jataay bii. Yenn yi ci tabia lay dellu, xasaais tabiiya, Mooy yoo xam ne Yàlla mooñe noonu yëf yi. Yenn yi dellu ci daruratul maisha al ijtimaaiya, dellu ci dund gi, waaye dellu ci mbootaay gi wala boog ci pénc bi. Boo dikkee ci ñaar yooyu, moo fees dell ak li tax lislaam fekk fi polygamie, ni lii ëpp naa araamal, ëpp naa farataal it, nañ ko daganal. Waaw, ëpp naa xaraamal mukk, bu ko kenn xaraamal, ëpp naa farataal, bu ko kenn farataal, ndax ñëpp àttanuñ ko, nañ ko daganal, nañ ko daganal. Kon ci xasaais tabiiya wala daruraat al maisha al ijtimaaiya, ñaar yooyu moo waral lislaam gis ne polygamie baax na. Yàllante kon nag ndeysaan wujjëm yi wala wujjëm wi ñu tudde laïcité wala wujjëm yi ñu tudde yeneen idéologie yi, yàllante kon buñ gisee moom tam lum baax le ñu jël. Malheureusement moom day moom l'islam complexe wut ci gis lu nit ñi xalaat mu jël. Waaw, tabarakallahu, ndax alxikma daalatul mumin yaltaqituha xaytu wajadaha. Cheikh Tanja aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na xikma moom la aji gëm di wër, moom la jullit di wër, loxo yum ko fekk rek jël ko, yaltaqituha xaytu wajadaha. Ki Yàlla yónni woon ci moo nu ko doon jàngal, sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu ñëwee ci xasaais tabiiya ji, particularité bi am ci ni Yàlla mooñi nit, professeur Jibi, ni Yàlla mooñi nit, natiiru nit, soo ko xoolee, taaddudu zawjaat tadullu ala dalik, polygamie day tegtal loolu. Waaw, nga ne ha ne faqad zahara min ihsaati al umam anna adada nisaai yaziidu ala adadi rijal fi awqaati silm fadlan an awqaati al harb. Benn tomb ngoog bu am solo mooy ñi nga xam ne ñooy recensé di xam Dakar ñaata nit a fi nekk, ginnaaw bi ñu ko xamee ñaataa ci doon góor, ginnaaw bi ñu ko xamee ñaataa ci doon jigéen, ginnaaw bi ñu ko xamee bébé yi ñaata lañ. Waaw, bébé yi ñaata lañ, tubarkalla, ñu xam ko ba xam sax at mu jot wala weeru jot ñaata bébé ñooy juddu Dakar, ba xam sax léegi bi ñuy def ay pexe bébé yi juddu ñaata ci wàññeeku léegi, ba xam sax ñaata la ci Yàlla rey ci bébé yooyu. Waaw, comme dañoo bëgg bébé yi di duñ fi juddoo, moom tam mënu koy wàññil. Dégg naa ci benn ci tubarkalla lundi bi passé ci xibaari faj subay teel yi, ñooñu nga xam ne ñooy seet yooyu, lu ci nekk ñu xam ñaata la. Waaw, ca la ñoom Mubaarak Lo bokk, tubarkalla économiste, yal na ko Yàlla sàmm. Ñooñu dañoo wax ne xeet woo dem ci àdduna si, jigéen ñaa gën a bari góor ña. Xeet woo dem ci àdduna si, jigéen ñaa gën a bari góor ñi. Jëmal ci Dakar gii rek, jigéen ñi ñoo gën a bari góor ñi. Ma wax la ko tey, bu Fekkee jàmm am na, xeex amul, dara amul, jigéen ñi ñoo gën a bari góor ñi. Bu fekkee xeex daa am nag, rawatina, ndax xare yi, guerre yi, li ci góor di dee moo ëpp li ci jigéen di dee. Te sax mon colonel Momar Gueye, bisub tabaski bu ñëwee rek, li ba fa bokk ci leçon tabaski yi mooy góor li muy dee moo ëpp li jigéen di dee. Yaakaar naa ne bu tabaski jotee, xari tabaski yi, li ci doon góor moo ëpp li ci doon jigéen fuuf. Loolu am njàng la ca tabaski, bokk na ci njàng sax nag. Kon na ko góor ñeme. Ndeke góor daa war a ñeme lu metti, ndax bu ko ñemee dana ko dal, bu ko ñemewut it dana ko dal. Tabaski dana jàng loolu ak yeneen, waaye comme tey du tomb tabaski, tomb bi mooy lu tax lislaam fekk fi polygamie ba noppi naan baax na. Lislaam ne waaw baax na, daal di commencé indi ay layam, teg ko ci kaw taabal ji. Ndax sunu borom ku ñeme débat la, subhaanahu wa taala. Kenn mënu ko wuutu nag di ko débaal. Waaw, kenn mënta wuutu sunu borom di ko débaal mukk. Kon limu femme yi moo ëpp limu homme yi. Bu ko defee, bu fekkee nu lañ koy waxee, professeur, bu fekkee jàmm am na, dara xewut, rawatina nag bu xare amee. Fa adadu nisaai fi mu'zami duwali Europa allati ndalaat fiha alxarb yafuuqu adada rijal. Limu jigéen ñi ci li ëpp ci réew yi ci Europe, limu jigéen ñi ci réew yi ëpp wala réew yi gën a bari ci Europe, yi nga xam ne guerre mondiale bi, première ba ak deuxième ba jaaroon na fa, la fa jóge ci góor kenn xam nu mu toll. Loola wàññi na nombre góor ña, nombre jigéen ñi moom la faatu ca guerre ba. Xam naa boroom xam-xam yi, ñoom professeur Iba Der Thiam, danañ ko natt. Ñoom xam na ñaata góor a dee ca xeex ba. Yaakaar naa it noonu lañ xamee ñaata jigéen a ca dee. Nangam pour cent ci jigéen, aw jigéen lañ, la ca des doon aw góor. Xare yooyu ba tey dakkagut. Xare yooyu ba tey dakkagut. Dañoo tollut ni deuxième guerre mondiale rek, tabarkalla, ci waxinu gaa yi. Man nag ba ma demee Màkka, dama leen première guerre mondiale mooy Badar, deuxième ba mooy Uhud, am na troisième ba 27e guerre mondiale. Waaw, na guerre bii lan tubaab bi tudde loo guerre mondiale. Waaw, France ak Allemagne mu tudde ko guerre mondiale. Waaw, noonu la tubaab bi jàngale. Moo tax sunu démb ci moom lañ koy déggee. Léeg-léeg mu jàngal ñu lu kenn xamut nu mu toll. Waaw, suñu héros yi, ki muy wax mooy héros ak ki war a doon héros du doon benn. Ki tubaab ci tudde jàmbaar ak ki muy tudde yaafuus du doon benn. Mu ñëw fekk ki gën a jàmbaar ci penc mi, ñu koy wax ab sëriñ, mu tudde ko marabu, picc mu tayal moom. Tubaab bi noonu lay def. Waaw, tubaab bi ñëw fekk jàmbaar yi, tabaarkalla, ñi nga xam ne ñoo toj àll bi, samp jàkka yeeg jumaa yi, gas teen yi, tabaarkalla, yar njaboot gi, dugal leen ci diine ñuy wax laa ilaaha illallaah, di xëy ak gont di liggéey. Tubaab bi ñëw tuddi leen marabu. Marabu mooy picc mu tayal moomu nekk ci saabu bi, bank benn tànk bi wàcc bi ci des. Tubaab bi noonu la ñuy def de. Salaw Samori Touré mii, bu ngeen demee ci téere yi, tuddul Samori, tur wam tudd tabarkalla, tubaab bi dem tuddi ko Samori. Noonu la tubaab bi def de. Sunu dëkk yi sax de, léeg-léeg nga dégg tubaab bi bu bëggee wax déendéy, du wax déendéy, mu naan ndéendéy. Moo ko tey, xanaa war naa mën a liir. Waaw, dee boo xam ne enn nekkut ci ginnaaw, lu fi indi ndéy ndéy. Waaw, mosoon naa ko wax sama xarit ba, ndeysaan, Jibril Fall ma dëkkoon ca Jurbel. Waaw, ndeysaan, Jibril Fall ma dëkkoon ca Jurbel, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, tubaarkalla, mère Ulimatu Njaay mooy yaayam, moo doon yaayam. Nu dugg paal, moo ne ko waaw, paal lu tubaab bi lu ci indi M bi? Mu ree ba ndar, ba ndar. Waaw, mu ree ba ndar, ndeysaan. Mu ne ko paal, bind paal, Indi M bi mu dee ba Ndar. Yéetété, tubaab bi, ndeysaan. Waaw. Kon ñooñu di recenser, di xam limu nit ñi, xam nañ ne bi ñu recensé Sénégalais ba ñu nekk 13 millions. Yàlla na nu Yàlla yërëm sunu réew mi ak fi ñu toll ci démocratie ak fi ñu toll ci àdduna si. Foo tudd Sénégal ñu siggi, mataguñu 14 millions. Te ne ci pexe yi nan ko wàññi ndax dañoo bari. Waaw, nu ne jeeg bu nekk na am ñaari doom, ëpp na. Góor it nan fexe ba mu am jenn jabar, ñaar ëpp na. Nuy dox ci loolu jëm l'an 2030, te bëgg réew mi émerger. Ndeysaan, te bëgg réew mi émerger. Je pense que noonu la, professeur. Waaw, il faut mu comprendre parce que affaire bi ayuma ci tool te mënuma koo ñàkk a wax. Kon jigéen ñi ci réewi Europe yi nga xam ne fa la guerre ba amee woon, tabaarakallah, mu ngoog ba jamonoy tey jii, bu fekkee nit ñaa ngi dund te guerre amul, dara amul, lii juddu ci jigéen moo ëpp lii juddu ci góor, te itam lii faatu ci góor moo ëpp lii faatu ci jigéen, ndax góor toujours mi ngi ci ay danger. Waaw, moo tax bu guddee booy tëdd da ngay wax sa jabar, ndeysaan, comme danger yi ci ñun la jëm, nga ne sa jabar: "Tëddal ci sama ginnaaw, loolu la nar a rey romb ma door laa rey." Ndeysaan, nga ne mu ne la ah, nga ne ko waaw, bàyyil mu ub buntu kër gi. Góor gi, ndeysaan, mooy ub buntu kër gi, fat ngànnaay yi, ub buntu néeg bi, ñëw ne ko: "Tëddal ci sa naan la jox soxna si, tëddal ci sama ginnaaw, ma di la garder ba suba." Ndeysaan, mu tëdd ci sa ginnaaw. Nga ne ko: "Pour mën a xeex damay summi ko ni mbër yi def." Moo tax kuy tëdd nga gis góor gi di summeeku, ndeysaan, muy summeeku ni mbër yi di def. Loolu pour lan? Nga ne ko préparer combat bi, li la nar a gàllankoor ci guddi gi. Allahu akbar, nga daal di summeeku, ndeysaan, tëdd ci kanamam. Danger yooyu la góor xam naturellement, professeur, tax ñuy tëral sunu soxna sunu ginnaaw, tëdd ci kanam. Waaw. Mu ne Europe rëng-rëng ja fay nekk, Afrique rëng-rëng ji fi nekk, Japon ak Chine, loola mooy li dolli nombre jigéen ñi tey wàññi nombre góor ñi. Loolu phénomène boobu te ñépp xam ko, phénomène u jigéen ñi di yokk, góor ñi di wàññeeku. Dugal ci dëkk bi tey rek, couple yi nekkoon ay mag, paaye dem nañ, mère yee fi des. Ngeen baal ma yéen mère yi, waaw, may jàngale rek. Kër yu bare bare bari ci dëkk bi, bi paa yi retraité, mère ya ne fa, paaye dem nañ ci li ëpp ci kër yi. Ndeysaan, mère yaa fa des ak doom ya. Ndeysaan, mère yaa fa des ak doom ya, paa ba dem na. Ndax paa buy liggéey, boo retraité, retraite bi day yokk saw fan, daf lay gën a màggat loo, ndax jaaxle yeeg xalaat yeeg dépense bi ma daan am léegi fu muy jóge. Bu la fekkee gone yu ndaw, ndeysaan, nga am problème. Waaw, ndeysaan, bu la fekkee njaboot bu ndaw rek nga am problème, indil say jabar problème, ndeysaan. Moo tax lislaam ne kuy takk jabar fexeel bañ maase, lu ko mooy nga lor ñaareel. Ah waaw, takk jabar toog 15 at, ñaareel la ab xale bi ngay ñaareel mu fekk la ci 50 at, Nga xam ne yaa ngi dem retraite, bébé bi juddu, waaw, buy def entrée en sixième moom bébé bi, yow fooy nekk? Nga bëgg koo bàyyi ak yaayam muy jaay gerte caaf ak tabarkalla, defar jus di jaay ak di defar ay cuub di jaay ak lu ne mu dugg ca ndax satisfaire bébé bi, te du ko man. Bu dee jigéen nag, àdduna tukki far. Waaw, moo tax ma ne boo toogee 15 at jëm 7 te ñaareelu, bul ko xalaat. Ndaw sa ne ma tey de d'accord na nu maag yow. Waaw, daal di may mayu banaana. Ngeen baal ma yéen ndaw ko day seet may wax na dëgg de. Mu ne kon loolu benn question la, question bopp ñi nga xam ne ñoo nekk ci pénc mi tey gëstu ci yooyu war nañ cee tontu. Kon tabia bachariya tey yëkkati ko di màgg day aajowoo ku ko tontul question yooyu. Suñu ko indilul question wala solution te indil ko ko ci jamono jëm ko soxlaa, penc mi dana yàqu, ñépp jóg bëgg koo gaar, bëgg koo defar, defar ko weesu wa tabarkalla. Mu ngoog. Te loolu dana jur ab gàkk-gàkk ci dunduk jigéen, jur ko ca jëba, ndax daa am lum soxla, tollu fu ko ñu bari soxlaa. Ñu ne ko nag ñépp soxla nañ la, nga am loo soxla, solal li nga bëgg a sol, génnal ci mbedd mi te na nga mucc. Waaw, ndeysaan, la jaaxaloon Sidi Lamin ca arab ba, iyaaka iyaaka an tabtalla bil maa'i. Waaw, ndeysaan, takk loxo ya, takk tànk ya, ŋaaw gémmiñ ga, sànni ko ca ndox ma, ne ko moytu la tooy. Ndeysaan, loolu moo tax mbooloo moo dem ne ku bëgg jëkkër yëkkatil sa loxo, jigéen ña yëkkati, ñenn ña musuñoo am, ña ca des am nañ tas. Ndeysaan, ña ca des seen jëkkër bàyyi leen fi génn àdduna, te ñooñu ñëpp soxla jëkkër. Kenn ku ne wut jenn jabar rekk, tabarkàlla, yem ca pénc mi mel nii day mu jàgg rek yi nuy bañ a tudd di ko bañ di wax ci pénc mi, bari ci pénc mi lool. Lislaam nag ne loolu man duma ci fekk. Moo tax jamonoy sallallahu alayhi wa sallam 23 at la dund ci biir saaba ya. 23 at maanaam la mission bi mu yoroon jaar. Ñaari atte la masa atte yoo xam ne dañ leen di atte ci pénc ma ndax dañoo def naka su dul noonu, génn góor, génn jigéen. Waaw, ñaar lañ ca xam ci masa atte. Am na ñu ne sax benn la, muy alxamidiya. Lu tax? Parce que pénc ma ku fa daan dox da ngay am jëkkër. Bu ñu demee ci xare ba ñañ rey seeni jëkkër, bu seen idday jeexe rek, sallallahu alayhi wa sallam exposé leen. Diw Omar mu ne am na ko kaay jël. Omar ne am man kay baax na. Mu ne Ousmane yow nag? Ousmane ne may de baax na. Talxatu yow nag? Mu ne ñeent laa yor. Zubayr yow nag? Mook ñoom, mook ñoom ba mu wóor ko ne daal gaa yi daal dafa mel ni sawaruñ. Yonent bi ne kon jox leen ma. Salla alayka allahu ya alamal huda, kon jox leen. Ba ni suratul ahzab wàcc ne ko bu la kenn joxati, bul wàññi, bu la kenn joxati, bul changé, bul soppi, bul dugal kenn, bul génn kenn. Ndeysaan. Waaye booba bu ñu jógee ci xare bi, kenn du jóge ci xare bi ñu rey say jëkkër nga ñëw toog mukk, dañ lay wutal jëkkër. Waaw, wax naa leen loolu fi ne ba fi ne toog nii moo xew càlle. Waaw, moo xew càlle de. Waaw, ba démb ci àllarba ji, tubaarkàlla, bëgguma lim, bëgguma waxi tur, waaye ñoom xam nañ ko, ñu nga naan ma waaw waaw.
Loolu lislaam wutal na ko solution, mooy bariwaayu jigéen ñi ba ëpp limu góor ñi. Recensement yi demoon na ba ci loolu sax. Tabaarakallah, mbokk yi, in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.